UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Wàllum politique bi bokk ci li gën a fees lool ci yéenekaay yu bëri, kenn ku ci nekk dellusiwaat di taxawu ci li nga xam ne kon moo aju rek ci wàllu ko yoon ak taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko, tere goo xam ne kon tere nañu ko manifestation bu coalition bu nekk ci kujje gi doon opposition bi di waa Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne Ndakaaru gi nga xam ne kon fa la ñu woote woon ab ndaje, yéenekaay yu bëri ñoo xëy rek di xamle préfet moom nag jamono ji dakkal na dox bi nga xam ne waaye ñu ngi ko doon dox. Ci xëtam mu njëkk Le Quotidien yéenekaay ak L'Info, kenn ku ci ne yaa ngay dikk rek di joxe lu jëm ci wàllu ko dogal bi, lan moo tax kilifa yi nguur gi jël ko ngir rek tere li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko dox boobee nga xam ne kon doon nañ ko waajal. Nee nañu lu jëm ci wàllu kaaraange réew mi loole nañu amuk tiit, moo tax nag lu jëm ci wàllu dogal bi ñu jël ko muy doon trouble à l'ordre public. Yéenekaay bi ne kay taxawaay bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu dem ak dikk bi nga xam ne kon askan war nañ ko mën di dem ñu koy gàllankoor, loole la nag kilifa yi ne nag loole du ca dakk. Vox Populi yéenekaay ne nag préfet bu Ndakaaru moom tere na manifestation bi nga xam ne kon waa Yewwi doon nañu ko amal, jàppoon ko àllarba ak alxames. Waaye itam lu jëm ci wàllu ko dox boo xam ne kon conseil communal de la jeunesse bu Médina doon nañ ko waajal, yéenekaay bi di xam la rek ne kay manifestation yooyu ba nga xam ne kon ñi nga xam ne kon ñooy taxaw rek doon mobilisation pour un engagement citoyen, yéenekaay bi ne la leen tax a jóg mooy rek fexe ba lépp loo xam ne kon jëmmal na ak yelleefu doomu aadama ñu mën caa taxaw. Yéenekaay bi ne kay talaata ji lañu jàppoon ab toogaan boo xam ne kon ca place du souvenir lañu ko fas yéenoon amal. Yéenekaay bi nag ne loolee jëm ci wàllu ko ndaje moomee moom fi mu toll nii nangu nanu ko lu jëm ci wàllu ko toogub talaata bi. Yéenekaay bi di xam le rek ne bés bi moo ñu koy nettali ne ñu koy jamono ji lii di parquet généraux yi ñoom nag fi mu toll nii yëkkati nañ seen ay kàddu, daati yëkkati ay leeral ci li nga xam ne kon jëm nañ ci wàllu taxawaay boo xam ne kon def nañ ko. Su naataango nekkee talaata ji ci suba la procureur général bu cour d'appel bu Ndakaaru Ibrahima Bakhoum moom nag yëkkati ay kàddu ngir leeral dossier bi nga xam ne kon daanaka fi mu toll nii moo lëmbe réew mi, mu jëm ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu ko renvoi doon dàq yooyu nga xam ne kon defoon nañu ko ca loole nag doon na ay mbir yoo xam ne kon yëpp jot na ci ay ndey leer. Yéenekaay bi ne yamu ca lim bu takku bi nga xam ne kon teg nañu ko ay loxo ci ñi nga xam ne kon ñoo doon way manifeste yi. Parquet bu Ndakaaru moom nag yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne kay ma ngay waajal ngir janook askan wi ngir rek mën leen a leeral lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon ñenn si ñooñu wàllum yoon ñoom nag ña nga ca seenu taxawaay. Yéenekaay bi xëy di xamal ne am na si ñoo xam ne kon ab gerew sax ci la nu soobu fi mu toll nii. Le Quotidien yéenekaay ne kay am na juróom benn procureur généraux yoo xam ne kon fi mu toll nii ñoom nag diggante tay ak suba fas yéene nañu jëkk seen ay kàddu ngir leeral lu bëri loo xam ne kon jamono ji ñu ngi leen ko cay tudd. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne kay waa parquet bi doon procureur yi kay ñoom fi mu toll nii nag ñoo bëgg a yëkkati seen ay kàddu ngir leeral lu bëri loo xam ne kon ñu ngi leen cay tudd. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ëttaatekaay yi nga xam ne kon ñoo nekk ci diwaan yi, waaye itam procureur généraux yi ñoom fas yéene jano ak taskatu xibaar yi ni ko talaata mu doon guleet nag lii ñu nemme ko ci biir réewum Sénégal. Sud Quotidien ñu koy netti. L'Observateur yéenekaay ba tey moom itam ma nga ca wàllu taxawaay boo xam ne kon gis nañu ko si ci juróom ci ñenn ñoo xam ne kon ay soxna yi juróomi jihadiste lañ yoo xam ne kon ñoom lañ leen tuumaal ne nag ay doomi Sénégal yoo xam ne kon fi mu toll nii nag ñoom jamono ji doon faatu ci Libi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji kay ñi nga xam ne kon ñoom lañ ca teg loxo kay ak anam bi nga xam ne kon noonu lañ leen di matitale ci wàllu kaso yi. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne kay jamono ji ay jafe-jafe dëggantaan lañu ca jot di nemmeeku ak 11 ci seen ay gone yoo xam ne kon ñu ngi ko ci dul. Le Quotidien enquête ba tey moom dellusiwaat ci teg loxo goo xam ne kon teg nañu ko loxo ay soxna ñenn ñoo xam ne kon danoo njort ñoom kat ay terroriste lañu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay am na si juróom ñoo xam ne kon ñu ngi ci ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu déglu goo xam ne kon déglu nañu ko ci diiru 10 fan yoo xam ne kon yóbbul nañu ko ki nga xam ne kon moom moo di tribunal procureur bu Ndakaaru. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne kenn si ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di borom kër yooyu nga xam ne kon ñàkk na leen seen ay doom yoo xam ne kon jamono ji ñoom itam ci xeexee la nu faatoo. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne division des investigations criminelles ma ngay dellu si waat ci jaar-jaaru ñii di borom kër yi soxna yooyu nga xam ne kon ñoom lañu teg loxo. Libération yéenekaay ne kay ki nga xam ne kon moom moo di Aïssatou Ba, Fatoumata Sissoko, Abibatou Mbaye, Aïssata Faye, Aïssata Faye Dia ak Marème Diop ak seen ay doom. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne ñëpp doon xale yi ay mineur lan, kenn matagu ca waxambaane. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne ñoom nag ña nga woon ca kaso yi ca Libi ndiki ay atum 2016 ba léegi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne seen ñi xam kon ñoom ñoo di seen ay borom kër ñoom nag doon na ñoo xam ne kon ràññe woon nañ lool seen taxawaay ci Facebook bi ci atum 2016. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne daanaka tiitaange dëggantaan lan doon nemme ko seen ab taxawaay, waaye nag ñoom ñëpp faat nañ leen. Yéenekaay bi moo ñu koy netti. Le Soleil yéenekaay moom la ko ñor bokk na ci lu jëm ci Sénégal naka lay mën def ba usines yi gën fee tasaaroo, mu doon industrialisation boo xam ne kon moom la ñu bëgg. Yéenekaay bi ne kay Sénégal fi mu toll nii kay ma ngay wut ay pexe ngir lu ko suqali. Mbokk yi, yéenekaay ngoog, dig daje lëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.